Def ko nag maanaam mu nekk koo xamante ni ca malkook malakoot ak mboolem pays suñu borom yi amu fa fu ko neex lay dem. Yaa malikal mulki lii wasaxta duna jawan fil mulki wal malakuti dëhra yàllaahu. Maanaam da ko mbaay yàlla, fu ko neex lay dugg. Mi ngi mel ne tey ak gétt nga yeew yeneen xar yi, jël benn xar bu góor yeewi ko, fu ko neex mu dugg. Noonu la mel, amul fu naa ko yemal fii ak jaaral nii. Waaye itam ci loolu ba mu paree da koo def nag maanaam mu jiitu mboolem awliyaullahi. Moo tax nee na ku mel ni Cheikh Ahmad Xaadir, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, ku mel ni Cheikh Abdou Xaadir Jaylaani, nee na ñoom ñëpp samay ndaw lan. Sëriñ Tuubaa nee na ñoom ñëpp samay ndaw lan. Sunu borom jox na ma buntam, sa ci bunt boobu kenn du ci romb ca man neexu man Ahmadul Xadim. Dégg nga, boo demee ci xikmat Cheikh loolu la wax, mu ne ka Cheikh Abdul Xaadir Jilaani aw Ahmadi Tijaani kulluhum rusuli ataani llahu baabuhu wala yamur fil baabi illa bi masiati. Kon loolu leer na. Waaye itam yemul foofu, dajaa teg ni bépp wàlli bu fi njëkk ak bu fi mujj ñoom ñëpp jébbul nañ ci man Ahmadul Xadim. Ñu ne bind ko, mu ne ko kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba hasul xurufi qad istaslama awliyaullahi awwaluhum wa axiruhum. Kon loolu day lu wér. Waaye da yemul foofu. Ba pare nee na man Ahmadul Xadim bu yemal xiyaamee wàlli yi luñ gaaw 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 den ma fekk ma feranku laa jot suñu borom. Ñu ne ko bind ko, mu ne yajuudu nii inda malikil muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Kon sëñ bi dafa doy waar. Waaw, faaw ñu waxtaane sëñ bi, dafa jot.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu yi mooy maqaam bi nga xamante ne bi suñu borom jox na ko ko. Waaye pour ñëw sa question bi nga wax léegi mooy ni nga ko jiitalee ci mbindeef yi, jël mbiri mbindeef yi jox ko ko, ku nangoo ko bañ. Dani simaamul wara asri la dallahi fi yeddi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil anni. Yéen suñu borom jël na noosi ruuxi mbindeef yépp. Mbindeef nag mooy lépp luy mbindeef, doomu aadama ak jinneeg lépp daal mbindeef la, malaak lépp. Nee na ci neen ak lépp loo xam dama koo sàkku, boole na ko dëxañ ko jox ma ko, teg na sama loxo. Mu mel dañ ko laaj ne ko waaw ñi ngànk islam ñi nag ay Cheikh Ahmad Xaadir, Cheikh Ahmad Tidiane Sarif ak ñeneen ak ñeneen, mu daan ne simaamu sawil islaam yi. Dégg nga, fiiha fa man aba mukuusi fi dunya azal maal gis yi. Nee na ñi ngànk islam bi ñoom ñëpp maanaam nee na jox na ma sama seeni roo. Nee na nag ku bañ nag li ko suñu borom defal, ku ko bañ nee na ci gàcce ngay dee. Dégg nga, waaye ba mu waxee mbindeef bi pour mu indi lu gën a leer, parce que doomu aadama fi ne ak jinne, alxuraan sax day wax insi wal jinn, waaye yemu ci, mu ni bee da àllaqa la seen aslamu min jinne asar yi duuna man yuslimu. Sëriñ Tuubaa nee na mbooleem jinne yi nga xamante ne jamonte na ak moom Ahmadul Xadim nekk ay jullit, nee na ñooñu ñëpp jébbul nañ ci man Ahmadul Xadim. Waaw, sëñ Ablaye.
Est-ce que
xam naa ne yamandi ba kiyaat.
Ah, tabaarkalla, macha Allah de, loolu de moom maanaam li nga développé ci maanaam buntu boobu de, macha Allah, am na solo. Kon mbokk yi, comme niñ leen ko waxee rek, ba tey yéen a ngi ci seen émission Jataayu Murit, ñu dalal ci borom xam-xam ku mën a waxtaane sëñ bi lool, macha Allah, ba ñëpp kontaan. Ah, bu ko defee ñu jàllaat rek xuusaat ci biir waxtaan wi. Waaw, ndax ku ne xam na ne sunu waaw sunu wasila Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, maanaam ni sunu borom kaweele ay jëfam ci mboolem jëfi mbindeef yi tamit, foofu it bëgg nañ nga ñëwal ñu fi, ndax Serigne Touba maanaam suñ borom kaweel na am kaweel na ay jëfam lool, waaw, ba mu jiitu jëfu mbindeef yépp. Foofu it bëgg nañ nga waxtaanal ñu fi.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñu lay ziaraat baax, di ziaraat mbokk yépp. Waaw, waaye bi loolu ameet, ñu ngi faral dégg ñu wax benn slogan bu faral xew, ñu naan Bamba, réew mi Bamba moo ko moom. Sëriñ Tuubaa da ko bind lu jiitu ci azal. Malakan dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Sunu borom moom loo na ma àdduna, moom loo na ma àllaaxira. Dégg nga, waaye dani akramtani ikram man macha faal. Dégg nga, wa kullu ma aratuhu min ka faal. Neen sunu borom teral na ma teral goo xamante ni man Ahmadu Xadim lu ma neex ma def.
Est-ce que
ci lu mu bëgg mu def ko, sëñ bi yàlla def ko. Dégg nga, kon maqaam moomu moom moo ko am. Waaye li gën a firnde lool mu ni ajaabani rabbi ijaaban lam takkun wala takkun li si waaye bikkun. Suñu borom wuyu na ma wuyu goo xamante ni mus ko, du ko wuyu ko njëkk, du ko wuyu ko mujj. Loolu moom rek moo ko am ci cër boobu. Ndax baaraka li fi xarakaati wa sukkuun rabbi la si xat xaadali kun fa yakun. Nee na bu yëngutee barke la.
Ak dalteem suñu borom barkeel na ko. Man dañ koo laaj ne ko suñu borom boobu mooy kan? Mu ne suñu borom bi nga xamante ni moom mu amatal nekkal ma nekk, kun fa yakun. Neen leen lu mu bëgg rek suñu borom defal na ko. Waaye jaamu yàlla googu nga xamante ni moo gën a kawe ak jaamu yàlla am moo gën a kawe ci yeneen jaamu yàlla, moom da ko bind. Nee na sama jaamu yàlla ak weer man Ahmadul Xadim, boo ko tegee ci balance teg maanaam mbooleem jaamu yàlla mbindeef yi ci àdduna ba fa àdduna commencé ba fa muy yem, nee na bu ñu ko tegee ci beneen côté ba, nee na sama jaamu yàlla ak weer gi wat seen jaamu yàlla ñoom ñëpp. Ñu ne ko bind ko, mu ni wali ja'alta kulla shahri fawqa ibadatil wara fi dahri. Yow mi nga xam ne yaa ma defal sama jaamu weer mu gën a kawe mbooleem jaami mbindeef yépp ci àdduna, fi dahri, ci mbooleem àdduna fa àdduna soso ba fa muy jeexee. Jaxalta moom bu ko defee mooy wax na, def na ko pare. Jaxalta fi'lu maadin la, kon def na ko. Noonu la mbir mi demee. Waaye itam yemul foofu, ba pare dakaa booleel lépp loo xamante ni bii nit dina ko soxla, nit ku baax soxla woon ko, mu dëxañ ko boole ko ba mu takk ko ba mu jekk jox ko Ahmadul Xadim. Moo tax mu ne jamaa lil qaadiru wal muqtadiru maa abadan li jussati aqtadiru. Waaye yemul foofu, mu ne wax ne anaa la nii ma waddahul abraaru wa laysa tanxu li jihati ashraaru. Nee na suñu borom jox na ko mboolem nit ku baax bëggoon. Yaa may dégg? Te nee na jox googu mu ko jox, nee na képp koo xamante ab kàccoor nga, ab saay-saay nga, doo ma jublu mukk.
Waaw, loolu wér na.
Wa laysa tanxu li jihati ashraaru. Dégg nga? Waaye itam comme ci ni nga waxee noonu lay demee ba tey, mu ni jihaadi madal ujoor leen taxaat wala abaabi janaani futixaat. Dégg nga? Bi ko yàlla defalee loolu, da ko may nag mu ubbil ko bunti àjjana yi nga xamante ne nee na bu ëllëgee man ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy njëkk a dugg àjjana. Mu ne sabaxtu xayriya ilal jinaani ma annabi qurayshi adnaani. Mu ni jiitu naa keneen ku dul man. Fan la ko jiitu? Mooy ca àjjana. Mel lañ koo laaj yàkkan, mu ne ko man ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa bokkoon ci ngirub adnaan, moom la leeral fii ma annabi qurayshi adnaani. Waaye itam maqaam mi nga xamante ne suñu borom jox na ko Ahmadul Xadim dafa kawe mboolem maqaam bu mën a doon. Boo demee ci jaawartu da koy misaal: illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Suñu borom jox na ma loo xamante ni du ko jox ku njëkk, du ko jox ku mujj. Omatal na ma loo xamante ni du ko jox ku njëkk, du ko jox ku mujj. Waaye yëmu foofu, mu wax ni lastu ashukku abadan fi kaw ni jaaral badiyon ajaban lil kaw ni. Nee na awma benn sikki sàkk. Sikki sàkk nag fu mu jógee mooy yaqin. Yaqin mooy am naa lu wér ni man mi kat maanaam dëkkaaleeb yoon subhaanahu wa taala la. Ndax boo xoolee ci ay mbindam da nga daan dégg muy wax ni neen day wax, daan wax naa da daan bind naa yaa rab ba ci yàgg suñu borom ni ko bul waxati yaa rab bi, del wax yaa jaar yi. Waaw, yaay sama dëkkalu. Moo tax mu ne amul benn sikki sàkk ni man mi kat man mi dëkkaaleeb subhaanahu wa taala. Waaye jiitu gi mu jiitu dem na ba tax mu wax ne inna lasi minal ilahi xustu gaaba anil kawni wa fiihi fustu. Nee na li nga xamante ne làq naa ko ci suñu boroom ci ay may, nee na fàddu na, dootul amati moom ku ko am jeex na, abaana gase. Yaa may dégg? Sëñ Abdoulaye daal, Sëriñ Tuubaa daal, pour muy leer mooy cëy baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya. Nee na képp koo xam am nga wilaaya ni man Ahmadou Khadim mii kat man maanaam kiimtaanu suñu borom laa rek. Sëñ Abdoulaye Diop xam naa ni mi ngi doon cëy daal mooy mbir mi. Pour mbir mi leer mooy cëy. Waaw sëñ bi ñu delloo la kàddu.
Waaw, jërëjëf. Ah sëñ Modou, ah waxtaan wi day macha allah tubaarfakal am na solo lool. Waaye nag dañ duñu la bàyyi rek te waxtaane wuñ journée xasida bi, ndax journée xasida bi le 13 avril fii ci Touba Maroc Dakhla. Bëgg nañ tamit maanaam nga soññal ñu suñ mbokk yi ñuy seetaan ci maanaam njariñul woote lu doy ni bisu xasida, ndax waaw xasida daal dafa am solo lool ci yoonu murit. Bëgg nañ nga soññal ñu mbokk yi ñuy seetaan ci loolu bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay ziaraat bu baax di la ñaanal tawfeex. Waaw, xasida li ñuy sàkku rek mooy maanaam mbokk yëpp daal di koy bàyyi xel, rawatina murit bi, ndax kenn ku ne xam na ni xasida rek moo des ci li nga xamante ni maanaam mooy njeexantul sëriñ bi. Ndax daan na wax ni xasida yi kat mi ngi mel ni ma dagg sama yàpp yaram maanaam jox leen ko. Ci doon na wax ne bu ngeen demee ba gisatu leen ma, maanaam dénk naa leen sama jumaa ji ak li nga xamante ni mooy sama doom yi ak sama xasida yi. Ci ay doomam nekkatuñu fi ci zaahir, jumaa ji moo fi nekk. Waaw, waaye li gën a matale mooy xasida yi, ndax xasida moom fu waaye mën a ne mën ko yóbbaale.
Kon ci xasida yooyu dafa nekk loo xamante ni nee na mbootum sunu borom, sunu borom def na ko mbóot mi, sunu borom def na ko mu nekk mbootum alxuraan. Waaw, mooy xasida. Ci xasida kenn ku ne xam na ni kawe gi mu kawe ba nga xamante ni maanaam képp ku koy jëfandikoo, maanaam léegi ci sunu borom jox ci ay wàccuwaay yoo xamante ni jégg ni dayoo. Kon loolu dañ ci mën a firndee ni kon fu waay ab murid nekk rek, waaye war naa jox yitte xasida ba buñ ko taxawalee ab li nga xamante ni mooy bis, maanaam ñu feeñ ci bu baax a baax a baax a baax. Ndax fi ñu toll nii mën naa leen wax ni moo des léegi, moo des ci liggéeyu Serigne Touba muy xasida. Waaw, xasida moo des ci liggéeyu Serigne Touba, ndax xasida moo ñaanal sunu borom ne ko na nga def sama xasida kat mu nekk leer goo xamante ni day focc wër àdduna bi yépp ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy firnde ji, ñu gën koo bàyyi xel rek, xam ni daal xasida daal mooy lépp daal. Waaw, comme ni ñu ko waxee, waaw.
Ah, jërëjëf. Kon mbokk yi, mi ngoog, ñu bokk ko waajal rek bisu xasida yi le 13 avril incha allah fii ci Touba Maroc Dakhla. Na ko ñëpp bokk waajal rek te xam ne màggal bisu xasida, ku ko màggal rek màggal nga li sëñ Touba gënoon a fonk. Fakaal lii de mooy li ñu wax jataayu murit moom, buñ ko waxee lii la. Toog ndeysaan di waxtaanee Serigne Touba ba xol yépp tooy, macha allah. Man de wax dëgg yàlla daanu naa ci émission bi, xol yi tooy na, xol yi fees na. Wax dëgg yàlla Serigne Touba moom bu ñu koy waxtaanee fii ba suba wala fii ba ginnaaw suba, fii bàyyi ati at, duñ ci pare mukk, ndax lim fi def moo rëy te bari, tubaar fakàlla, macha allah. Waaw, bu ko defee sëñ Modou, xam naa ne waxtaan wi moom duñ ko mën a topp ba mu gudd, xanaa dañuy yamandi fii rek ba beneen yoon incha allah ñu ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan. Bu ko defee ñu jox la rek nga joxe sa kàddu gu mujj.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay ziaraat baax, di nuyu mboolem internet yi nga xamante ni mooy Touba Maroc Dakhla TV. Di sàkku rek, waaw, ñu bàyyi ko xel, ndax site la boo xamante ni bi minal xaddiimi ilal xaddiimi la. Waaw, mooy gopp Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xamante ni kenn ku ne xam na ni liggéey Serigne Touba moom maanaam kenn du ci nekk ban yedd la. Kenn musta dégg koo xamante ni maanaam dafa bàyyi ak njabootam dem ci Serigne Touba ban yërëm ko du am. Kon ñu ngi ñaan rek, waaw, suñu borom kàttan la leen ci barke Serigne Touba. Di ziar mbokki taalib bi yépp ñu ni seetaan, di leen ñaanal tawfeex, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax ni sëñ Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Modou Diouf. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci jataayu murit, di rafetlu ànd biñ ci àndoon ak Serigne Modou Diouf. Bu ko defee ñu ngi leen di jox dig daje rek incha allah ba beneen yoon ci sunu émission jataayu murit. Di ñaan mbokk yi ne ñëpp abonné ci sunu chaîne Touba Maroc Dakhla TV ngir lépp loo xam ne ñu ngi koy def ci daara ji rek ngeen di ko mën a jot ci seeni téléphone. Ñi ngi rafetlu jataay bi bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon.
حمدا لمنزل لنا وداه ومنزل الشفاه والدواء.